Salaamaaleykum mbokk internetu 7 Actu, ñu amati mbégte, contentement di jàkkaarloo ak yéen seen biir chaîne bii di 7 Actu. Tey nag ñu ngi jàkkaarloo ak ki nga xamante ni moo di Mbouxa Chamboulé. Mbouxa Chamboulé, boo ko waxee xel dem ci le 19 décembre passé, mu amaloon guddi gu mag fële ca Sorano, mu doonoon nuit di zikkar ak cant. Ñëpp gis nañ, macha Allah, guddi googu ni mu meloon. Mbouxa, ñu ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoog mbokk internetu 7 Actu yi.
Waaw Iso, ñu ngi lay fay bu baax a baax, di nuyu waa Gueule Tapée fi ma jógee, Fass, Colobane, di nuyu waa àdduna, di nuyu ñëpp.
Mbouxa Chamboulé, nga amaloon nuit du sikkar, mu di cant ak sikkar fële ca Sorano le 19 décembre passé. Ñu gis, macha Allah, guddi gi doonoon na loo xamante ni réussir na, parce que gis nañ ko keroog sa xar kanam, gis nañ nit ñi foofu, gis nañ sikkarkat yi, ñëpp kontaan nañ, macha Allah. Booy ñëwaat ci guddi googu noonu, fan ngay commencé?
Waaw, avant tout dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax, di nuyu gaayab, di nuyu ñu si jàpp ñëpp. Waaw, boo xoolee boobu ba léegi defaguñu sorti. Waaw, newoon si repos yi rek, mais ñu ngi sant bu baax a baax, di nuyu ñëpp ñu si ñoo xam ne teew nañ si bés bi, jàpp nañ si bés bi. Képp koo xam ne bés bi def nga si sa dërëm, ñu ngi lay fay bu baax, di la sant bu baax a baax a baax.
Mbouxa, keroog bés boobu ñu gis nga duppee ko ki nga xamante ni moo di Serigne Modou Faye. Serigne Modou Faye doon kilifa goo xamante ni mi ngi fii ci Médina, ñëpp ñu gis ni muy taxawoo ndaw ñi. Keroog bàyyiwul benn yoon moom, avant, après, période événement bi yëpp ñuy gis sëñ Modou Faye sa côté. Ban relation nga am ak moom?
Waaw Iso, waaw, sëñ bi moom, macha Allah, sëñ bi amuñu fayam. Tey sëñ bi amaana mënuñu wax si moom lu bari quoi, ndax sëñ bi bés bi gis nañ bés bi nu mu si def, dafa jël bés bi jëlee ko boppam moom kase, te moom wane ne moom moomam bés bi. Sëñ bi su ma xaymaa lu mu def si bés bi tey, mun naa ne bés bi def na si lu mat benn 10 millions, def na ko si. Gis nañ lu mu si def avant ni wàcceel nañu nag, wàcceel ñu teraanga, yëre ñu sol si bés bi lépp moo ñu ko jox, teg si ay iPhone, xaalis bu bari. Moom amuñu fayam si bés bi. Moom dañ koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla bàyyi ko fi ba si kanam a kanam, ba mu fekkee deuxième édition yi, troisième yeeg lépp, loolu lañ koy ñaanal.
Ba tey ci événement bi, mais gis nañu avant événement bi da nga doon ànd ak ki nga xamante ni moo di Karamboto, nga bokk ci li nga xam ni moo di staffu Karamboto. Ñu gis ni événement bi ñun seenuñu fa ki nga xam ni moo di Karamboto. Lan moo waral loolu?
Waaw, man gars yi ni ñu ko gisee rek noonu laa gisee. Man yaakaar naa nit bu la joxee cër bi da nga ko war a delloo. Man dama ne woon du ma wax si moom sax, ndax Kara moom tey moom su xoolee moom événement am départ bi ñoo ko àndandoo lépp, bokkoon si staffam, bokkoon si njuróole jour grand théâtre bi. Yaakaar naa su ma xewlee moom dafa ma war a fay sama xorom, man ñëw teewal ma. Mais man gisuma ko, teguma ko bët ba tey jii nii may wax ak yow.
Mais est-ce que amul benn problème seen diggante avant sa bésu événement?
Man du ma wax nit problème, man ñëpp laa yéen a jàmm. Xëy na ñoom ñooy ñoom dañu jàpp ne ñoom rek war a xewle, mais mbir bi dëkku silmaxa la rek, benn borom bët moo koy jiite.
Mais ba événement bi jàllee, ba nga demee ba xam ni gisoo ko, est-ce que yow yëkkati nga sa téléphone woo ko?
Non, man ama problème, du ma woo kenn. Man sama événement def naa ko si jàmm ak salaam. Ñoom ñooy am seen xol rek, mais man jàppuma kenn dara. Maa ngi nii boobu ba léegi.
Yaa ngi nii boobu ba léegi. Foofu la ñuy jaaree dugg ci li nga xamante ni moo di El Hadj Keita. Moom tamit ñëpp gis nañ ni nga mel ak moom, bésam yi nga xam ni jot na ko jàll, bés yooyu yëpp macha Allah da nga ciy dem ba jeex. Moom aussi gisuñu ko ci li nga xam ni moo di événement bi. Lu waral lool?
Waaw Iso, gars yi de ñoom ñu ngi noonu rek, ay El Hadj Keita ak waaw moom tey xa amaana El Hadj man sax waruma wax si moom, man tamit même chose, parce que El Hadj moom nay bàyyi xel si yenn affaire. Tey moom lii du cëram, parce que El Hadj moom mënul xewle, ñun ñu siy teg jeexal ba mu mat sëkk, ñun ñu war a xewle, ñoom tam duñu si jàpp. El Hadj concert am Médina ñu dañ si jàpp ba mu jeex tàkk. Kon ñoom tey suñu war a xewle ñu dañu war a jàppale. Maanaam tey affiche yi tey dañ koy envoyé sax du la xool. El Hadj keroog dañu nañ grand Sorano kii bi Zapata bi, mais xoolante wuñu sax. Mais dañu war a bàyyi xel loolu, ñun Gueule Tapée lañ dëkk, Médina fépp, ñun ñëpp benn la, dañu yemale ñëpp ñoom tamit.
Yow lan nga yaakaar ni moo nekk seen diggante yéen ñaar ba moom mu tere ko ñëw ci bés bi?
Waaw, moom nga koy dem laaj, xam naa da ngay jël émission nga defal ko, parce que man Iso man xam na ñëpp laa segal jàmm, artiste beeg mbër beeg ñëpp laa amal jàmm. Xëy na ñoom ñoo amul suñu jot, mais ñun am nañ seen jot.
Incha Allah bu ñu toogee ak moom dinañ ko laaj, mais comme que tey yow la ñu toogal, donc yow yaa ngi ci mën a jox ay leeral.
Waaw, El Hadj moom man mënu ma wax si moom. Moom ngay dem nga jël sa temps dem wax ko, mais amaana moom tey moo ñu war a delloo suñu cër ñun. Moom ñun bu ñu xewlee da si war a dox ay tànkam, parce que ñun ñoo bokk ak gox bi.
Mi ngi noonu Chamboulé, ginnaaw bi nga jógee ci bés boobu, macha Allah, mu réussir trop trop trop, mais ñàkkul am na ay nit yoo xamante ni bàyyi woon nga leen xel, te ñoom bëggoon nga leen gis sa wet, ñoom mujjeewuñu ñëw. Loolu yaakaar naa ni def na la wala defu la dara, yow yaa ñu ci mën a tontu aussi.
Waaw, ñun de amaana bés bi de xamaa amaana sax ñoom xam naa bu ñu ñëw duñu am fu ñu toog, Parce que gis bés bi, gis nañ nu mu mel, gars yëpp jàpp si, waa Gueule Tapée, Fass, Colobane, Grand Dakar, Parcelles, amul kon moo ku teewu si bés bi. Ñoom ay xëy na bu ñu ñëwoon du ñu am fu ñu toog. Waaw, parce que ñoom bu ñu ñëwoon seen moroom ñëw nañ, parce que ku ñëwoon keroog Sorano di nga xam ne ñii ñun ay jeunes lañ, dañuy newuñu fii ngir ay El Hadj wala keneen ak keneen.
Mi ngi noonu, lii mënu ci woon ñàkk. Ginnaaw ba nga jugee ci li nga xam ne moo di événement bi ba tey defagoo sortie, waaye dañ koy tëj ak li nga xamante ni moo di actualité. Mënuñu toog fii ba jeexal te duñu waxtaan ci li nga xamante ni moo di wàllu politique. Ñu gis ni aussi yow sa diggante ak ki nga xam ni moo di Ousmane Ndoye, maire Fass Colobane Gueule Tapée, dafa rataxoon trop, ndax sa dernier événement bi nga defoon ci koor gi mu di joxe ndogu, Ousmane Ndoye mi ngi ci woon, wax na ci ay kàddu yu rafet, te ci bés bi gisuñu ko si moom aussi.
Waaw, avant tout damay nuyuwaat sama père, ñoom Ousmane Ndoye, politiciens yëpp. Xëy na maanaam àndal ni moo amoon si diggante yi rek, mais ñoom ñëpp samay père lañ. Man amaa ñoom benn problème. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu Thierno Ndiaye, Cheikh Omar Sy, maa ngi nuyu ñëpp. Man amaa ñoom benn problème. Xëy na temps moo amul moo ak seen élection yi ñu nekkoon moo tax kenn gisu leen, mais ñoom ñëpp samay père lañ. Maa xam ñoom ñu ngi déggante, ñoom ñëpp samay père. Di leen ñaanal jàmm élection yi ñu jëm. Waaw, que le meilleur gagne, di leen si ñaanal ñoom ñëpp.
Chamboulé, kan la àndal ci élection yi?
Chamboulé instant mi ngi nii rek moom, xam naa damay xaar ba jour rek dem voter, ñëw toogaat.
Kan ngay voter?
Waaw, damay ñaanal Yàlla nag maire commune, maire, di ñaanal sama père Pape Diop, Yàlla jox ko nguur bi.
Kon ça veut dire que Chamboulé Pape Diop la àndal.
Waaw, Pape Diop dama koy ñaanal moom maire de Dakar, moom mu toog fi, parce que moom amaana am na lu mu def woon Gueule Tapée quoi, ak suñu maam yeeg ñëpp ñu si doon jàpp.
Mais boo nee Pape Diop maire de Dakar, donc di nga ñaanal ki nga xam ni moo di Cheikh Omar Sy moom, parce que moom moo géré commune Fass Colobane Gueule Tapée ci côté Pape Diop.
Waaw, Cheikh Omar sama père la, Thierno Ndiaye sama père la, Ousmane Ndoye ñooy sama père. Dama leen ñaanal jàmm, que le meilleur gagne.
Kon ci ay làq-làqal fexe nga ba wax ñu ni yaa ngi ci Cheikh Omar Sy.
Non, waxuma la maa ngi Cheikh Omar Sy, dama leen ñaanal ñoom ñëpp jàmm. Li ma la mën a wax mooy Pape Diop, Yàlla na ko Yàlla may ndam, waaw.
Mi ngi noonu, mbokk internetu 7actu yi, lii lañ leen indiloon, waxtaan ak ki nga xamante ni moo di Mbouxa Chamboulé. Mais duñu balaa ñuy jeexal, dañ koy bàyyi mu joxe kàddu gu mu jëm ci émission bi.
Waaw, maa ngi nuyu waa Gueule Tapée, di nuyu ñëpp, di remercier nag ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ si événement bi. Di nuyu sama sëriñ, sëriñ Ahmad Mbacke, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko fi taxawaay bi. Di nuyuwaat bu baax sëriñ Modou Faye bu baax a baax a baax. Di nuyu nag sama père bi nga xam ne dafa jàpp si événement bi mu jeex, Amadou Diop 50, borom tapis vert, jàpp na si bu baax a baax. Jiiri CSB, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Laay Mbay, borom kër immobilier, sama waay la, jàpp na si biir, jàpp si biti. Di nuyu bu baax sama international yi, Assane Ndaw, maa ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax. Pape Chérif Ndiaye sama copain la, sama doomu ndey la, gis naa taxawaayam si bés bi, maa ngi koy ñaanal. Pape Mbaye sa ba international, maa ngi koy ñaanal tam bu baax a baax. Abdou Ndiaye, bàyyi ma kenn, ñoom Assane Diouf, ñoom ñëpp samay waay lañ. Di nuyuwaat sama copain yi nga xam ne sonnoon nañ si bés bi, ñoom Fallou Tall, ñoom Diaw Ba, Ibrahima Ndong, waa Chamboulé Events bi, Maam Fatou, bàyyi ma kenn, ñoom Nabu Kulim Dioum, waa Gueule Tapée, maa ngi leen nuyuwaat bu baax a baax. Gërëm sama artistes yi, ku si mel ni El Hadj Kra, maa ngi koy gërëm bu baax a baax, aw ma fayam. Papis Kra tamit gis nañ taxawaayam. Modou Bey, maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Xaasimu Daamu Baye Karim si la bokk. Chérif Kra Fall moom tam ama fayam, gis nañ seen taxawaay. Kalaamu 20 22, maa ngi koy gërëm bu baax. Sidi La Noreyni Gauche Kra, gars yi aw ma seen fay, barke sëñ Bamba. Artistes yi maax ñoom benn la, ñoom di leen ñaanal Yàlla. Waaw, maax ñoom daal ñun naa mun naa ñoo xàcc ndoo, ñoo dóorandoo. Di ñaan Yàlla ànd ak ñoom si deuxième édition beeg lépp. Aw ma seen fay, Yàlla Yàlla yokk taxawaay bi, dëgëral lépp, incha Allah. Di wax gars yi nag nañ xaaraat deuxième édition bi bientôt, incha Allah, ak Chamboulé Events, yàggatul dara, incha Allah.
Ayca, mi ngi noonu, mbokk internet 7actu yi, ñu ngi am mbégte ak contentement bu baax ci jàkkaarloo bi ngeen jàkkaarloo woon ak ñun tey. Am yaakaar bu baax aussi ni liñ fi waxtaanee lépp neex na leen. Di leen wax rek ngeen resté scotché ci suñuy programme yi nga xamante ni ñu ngi koy wéyal ci chaîne bi di 7actu, l'actualité en temps réel.